Thiandoum.
Ngeen jógee ci victoire boo xam ne tey kenn mënu leen ko.
Waaw, di si.
Daa mel ni Zarko xewaat na de.
Waaw, non, Zarko moo xew. Xam nga rek, yaa ma gën a xam, àdduna noonu la. Gis nga aussi dafa am benn affaire bu am. Gars yi ñoom boo dee daan yow rek, ah xam nga, mais safaan ba nag mooy loolu. Waaw, ñuy sant ñëpp, képp ku jàpp si combat Zarko ba, képp ku si ñaan, képp ku ñu ñaan, ñu xam la, ñu bañ la xam, ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp, di leen sant quoi.
Mais combat bi, damaa ñëw ci open press bi, nga ne ma Ami Collé du ma wax ci micro en tant que Zarko daanu, mais da nga xamoon ne Zarko affaire bi lan la woon?
Non, combat bi, man dama xam ne combat bi fii Ada Fass ak Zarko 10 combats, billahi wallahi, Zarko daan ko 10 fois.
Ah.
Du benn kër si kër si yaa ngi nii, ñi ko doon préparé ñi ngi nii, mais seen dëndul benn. Gis nga Zarko, combat bi, préparation combat bi, xam nga Libidor, xam nga Selemele, munuñu am si niil, da leen di yenu xol sànni fële, munuñu am si moom niil ay nandi fal xol dañ leen fële dem seen yoon. Ba Libidor moo ñëw na ma grand ma mu ne waa ji mi ngi doole boo xam moom daf ko jaaxal.
Mais sanction bi nga xam ne kii jël na ko.
Non, sanction bi mooy parce que fu ñu toll nii, ñun ñi ngi waxtaan ak waa écurie Fass Benno, comprends nga? Buy xam naa fu yàggatul dañ def benn point de presse di si woo nag axtu làmb yëpp, parce que Wolof Njaay dafa ne lii ram si ñag ba la jëm, comprends nga? Pesum borom, pesum kanam borom moo koy fajal boppam, comprends nga? C'est trop, c'est trop, c'est trop, c'est trop. Nit ki boo jël ay mesures, bul tëju sa salle climatisée dina def lu di jël say mesures yoo xam ne.
Looy bëgg a wax foofu?
Non, sa waay, nit ki booy jël, man mi dan ma aj, man dan ma aj.
Sa sanction jeex na.
Jeexagul, parce que bu jeexee dañ may bindal kii, dan ma aj sama mbër mobile delluwaat na États-Unis. Gis nga aw càndum, dafa am benn affaire ba am. Gis nga nit ki, man bi maa jee ba léegi maa ngi lekk, maa ngi naan, maa ngi faj samay soxla, comprends nga? Mobile bi ñaay dellu na États-Unis, mi ngi si ay business am. Nit ki da nga koy jéem a aj benn côté foofu, da nga koy jéem a atte ñàkk, wala da nga koy jéem a naqaral, wala da nga koy jéem. Yàlla xool fii, Yàllaa fi ne, Yàlla moo fi ne. Man bi maa jee ba léegi déggoo fen ma wax. Ñu ñor. Gis nga Zarko ak Ada Fass, président Macky Sall dafa ne dañu war a utal jeunes yi emploi, mais ñii ma gis nii dañuy atte ñàkkal jeunes yi, bañ leen utal am lii nembar doo bëreetin mooy amatoo liggéey.
Un an.
Un an amatoo liggéey.
Mobile de 5 ans.
Mobile de 5 ans, kooku pour moom nee na ñoom waa CNG dañ làmbam day yàqu parce que 5 ans kooku aj mooy bul bëreetin, comprendre nga? Man waa CNG yoruñu sama dépasse, yoruñu sama dund, la may lekk man maa koy régler sama bopp, sama njaboot yoruñu ko. Mais nit ki booy jël ay décision, woowul askanu làmb, ñi nga xam ne dañ bokk si làmb, woo leen waxtaan ak ñu man kat lii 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 ak lii laa bëgg a def. Mais Balla Gaye, Boy Niang ñoo waral lii, mais yat bi dalu leen. Yat bi ñii la dal. Gis nga décision boo ko jël, da nga koy jël début saison, ngay jël say décision ne lii ak lii, mais dem ba saison bi ne si digg bi ngay jël, nga tëju sa bureau climatisé. Te waxuma dara, mais bureau CNG am na ñoo xam ne xamuñu la, ay si football ba lañ nekkoon. Am na ñoo xam ne ñu ngi si biir football, ay nitu football lañu, football lañ xam, football lañ xam. Man gis naa si koo xam si football bi la ne woon, ñu ni ko si làmb. Ñii fi nekk day ñëw pour yàq làmb, ñëw ñu pour defar làmb. Ñun ñu ngi préparé suñu benn point de presse, bu boobaa ñoom di lañ dégg loo xam ne mooy loolu, waaw.
Ñoo ngi lay Entraîné.
Waaw.